Alors, par rapport ak ñooñu ngay woowee Kuluna te seen yéene moom mooy ànd bi tas, ndax da ngay bëgg tontuwaale foofu docteur Abdourahmane Diouf mi jiite Awalé, waaye nekk ministre bi ñu jox environnement bi, jiite woon ci ministère de l'Enseignement supérieur? Ndax ku ne xam na ni démb woote woon na fële nga xamante ni moom mooy CICES, doon féete quatrième anniversaire u parti politique am boobu di Awalé. Teewoon na fa ñu bëri ci ay figure politique, lu mel ni Mimi Touré, lu mel ni Aldiouma Sow mi nga xamante ni moo fa jiite woon délégation Pastef, ci moment bi nga xamante ni ñu bëree ngi naan sorti Abdourahmane Diouf gi rafetul parce que dafa mel ni dafay gaaruwaale Ousmane Sonko. Yow d'abord, laataa ñuy ñëw ci bésam googu noonu, dafa amoon sorti gi mu defoon ak ni mu waxee par rapport ak justice, par rapport ak réew mi, lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga, man moom daanaka damay wax rek te dëgg Yàlla tax. Waaw, Abdourahmane Diouf bi muy metti kenn gisu ko ci wetu Ousmane Sonko wala wetu procès bi, parce que moom, bul fàtte ni directeur la woon ci jamonoy Macky Sall. Macky Sall moo ko nommé woon ci ndigalu Idriss Seck bi mu àndee ak moom. Boobu ñun ñu ngi ci wetu Ousmane. Kon procès bi xeexu si. Bi may dugg kaso, mi ngi ci wetu Idriss Seck. Bi Ousmane Seck dugg kaso, mi ngi woon ci boppam. Waaw wala déet? 2022 àndoon naag coalition ay parti yu bari, nekkul sax député. Kon moom peesewul dara. Tey buñ ko dee tudd, bu doonte ni Ousmane Sonko xeex ba Diomaye toog fi, kon kenn du ko tudd nekkoon ministre de la République. Kon balaa sant kenn, war naa sant premier ministre ba pare. Ñaar ñoo fekk ñu ànd te ba ñuy ànd fekkoo ko, ñu bokk parti politique, loo mën si wax ju rafet da nga koy def. Waaye bu fekkente tey yow Ousmane Sonko mosoo koo bëgg, mosoo ànd ak moom, te jàpp nga ni maanaam bu fekkente ni tey ji digganteem ak Diomaye mi ngi gën a neex, yow mën naa dem a dem a tey ba sa ministre wala sa gouvernement bi yow dootoo si bokk, kooku ba ngay sañ moom ñu tàggoo yow Diomaye téye la. Waaye loolu bu ko Diomaye di dégg day nax boppam, parce que yëf yi du yëfi Diomaye, yëfi Sonko la. Mais Diomaye mooy président de la République.
Non, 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 bul ne yëfi Sonko la. Moom nee na ñoom coalition bi, xanaa da ngeen ñoo fàtte.
Lan mooy coalition?
Ay alliés la ñu woon. Coalition Diomaye président.
Dama ni ñoom dama ni coalition Déggoo li ma la, coalition Diomaye président duñ dara.
ndax sans coalition bi jàpp nañ ne tey jii.
Man mii di wax ak yow.
Waaw.
Bu ma neexoon bokk si, parce que nin ko defee yomb na.
Mais kon yow foog nga leeralal ma balaa ñuy jàll. Nee nga bu la neexoon bokk ci, mais yow Amadou Ba nga soutenir.
Voilà, dama lay wax ni mu demee parce que fa la ma fekk.
Amadou Ba nga naan bokkoo ci xeex.
Ñun dafa am ñun Dafa am ay candidature yoo xamante ni dafa nekk 45 candidatures. Candidat spolié. Mimi Touré ci la bokkoon. Abdourahmane Diouf mii, Mary Teuw Niane, Serigne Gueye Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bari. Ak ñoom bëggaan, ñoom ñëpp ci candidat spolié lañ bokkoon. Candidat spolié mooy ñi nga xam ne dañoo demoon parrainage, ñu baare leen. Ñu ne ñan forme benn ay candidature, wane ni léegi parrainage bi ni ñu def tegul si yoon. Ñu di ko xeex, ànd dos ñëpp di ko xeex. Bi ñu koy xeex, ñu dem Union européenne, fu ñu dem fa. Macky Sall bi mu ko yëgee, mu bind lettre coalition bi, adressé ko Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf la Macky Sall bind lettre ñi dafa bëgg ñun ñii di 45 candidats spoliés yi mu recevoir ñu. Bi ñu woowee seesu Bougane, man ak Mimi Touré, ma ni man demuma, man fekkiwu Macky Sall. Mimi Touré ni moom demul, te ku fa dem traître nga. Am na ñeneen ñoo xam ne dem nañ pour waxtaan ak Macky Sall palais. Waaw, bi loolu amee, Macky Sall invité waat ñu jam ñaajo ci dialogue bi. Loolu lépp ngir prétexte ngir ñu dàq élection yi. Mais tey ñoom ñi ñëpp d'accord pour ñu dàq élection yi. Ñi ànd ak Diomaye nii d'accord pour ñu dàq élection yi. Bi nee ba nga xamante ni Ousmane Sonko taxaw na ni kenn du fa dàq élection yi, Macky Sall lan la daal di wax? Mooy bu la neexee kon ngeen ko organiser, ma organiser élection, ngeen dem, man dem sama yoon. Fekk mer na. Bi loolu amee, ci 8 fan yu mujj yi, am ay nit yu taxaw ni comme gis nañ ni maanaam ngelaw laa ngi dem, te boo taxawee dana la romb dem wala mu yóbbaale la. Nan def maanaam c'est la jeu mooy dem ni Jomaay leen àndal, def ay photo, diw mooy Jomaay, diwaay mooy diw, taxaw sa maanaam génn Facebook wala nga génn def ñaari ñett nit pour que bu paree nga ne si nga bokk. Man damaa lànk loolu. Man dama ne leen man ku ma seet su du ma ànd ak yow. Man Ousmane Sonko laa mën a àndal parce que waxi gor laa ko wax ci biir kaso bi. Boo nekk candidat, dinaa ri sama candidat jàppale la, parce que loolu laa yéene woon 2022 ba 2024. Loolu mooy sama ambition, loolu laa yéene woon. Loolu la waxante ma ne Ousmane ni ma bu ma Nekkul candidat, nekkoo candidat, bu liste définitive génnee dinaa la woo fii ci kaso bi. Bu mu fi nekkee ba tey ñu bokk tànn candidat. Ousmane deful loolu. Kon mu wàccoon na ma ak moom. Bi ñu dee ba nga xamante élection yi jot na, Amadou Ba ñëw sama kër, ma refusé ko. Mu yónni Moustapha Ba ndam yàlla si, ma refusé ko. Ablaye Seydou Sow woo ma, ma refusé ko. Cheikh Omar Anne woo ma, ma refusé ko, ni ko ànduma ak yéen. Amadou Ba dem ba Mbàkke defaat déclaration ni bu ma gañee dinaa indi ndox mi Touba, muy assainissement ak ndox mu neex. Jóge fa waa ma téléphone ñëwaat sama kër ni ma dama ñëw pour dernier appel, parce que li nga bëgg na bëgg si Touba digg naa ko, dinaa ko def, waaye nag bu ma gañee dinaa génne Ousmane Sonko si kaso bi encore. Ma ne ko ah, ma ne ko ñaari yaa ko wax. Ma ne waaw. Ma daal di woo maanaam benn directeur tey, directeur APR yu Pastef, benn kilifa ca bokk si parti Pastef, woo ko laaj ko xalaat. Mu ni ma: Cheikh Abdou, ku ne xam ne bëgg nga bëgg Sonko, bu Sonko nekkoon candidat moom ngay jàppale. Man mii di wax ak yow, Sonko nekk candidat moo ma gënal, waaye aw ma pexe. Waaye comme demee noonu te kii nan dana ko bàyyi, yow nekkal foofu, ñu nekk fii. Waaw, bu ko defee bu kiy gañee ñu bàyyi Sonko, bu koy gañee mu bàyyi Sonko. Lii moo indi maanaam resté gi ma resté woon si Amadou Ba. Te lépp dama ko def, te bu doon suba dinaa ko defaat, parce que ñaar yi taxoon ma def ko jaral na ma ko, muy Touba ak Sonko. Ma ni kon man comme man bokkuma ak ñi nga xamante ne te amuñu benn base politique, nit ñi xamuñu leen, ñu bokk si nguuru Macky Sall, Macky Sall wax war leen jox poste, joxu leen poste, wala ñu meroog Macky Sall si dernière minute yi, Diomaye Faye ñëw, ñu dem soppaliku seen bopp naan ñoom ñooy Diomaye, ñooy nangam, tax que maanaam ñu fés ba nga xamante ni Diomaye bu faloo dana mel ñoo falu ndawaale. Waaye gis nga coalition Diomaye président mënul fal maanaam benn député, amuñu ko, ña fa nekk amuñu base.
Kon Abdourahmane Diouf li mu wax ne coalition Diomaye ñoom ñoo fal.
Du dëgg. Sonko moo fal, Sonko moo proposé, moo wàcc ay nit mu ñoo fal. Am na ñu bari ñu woteel Diomaye ñoo xam Sonko tax ñu woteel leen, te bu Sonko génnee si Diomaye, Diomaye dootu nekk.
Kon da nga bëgg wax ne coalition Diomaye moom amul benn.
Mais dañ ko war tas.
Déedéet xanaa.
Barki Sëñ Tuubaa, parce que ñu si baree bari.
Lu tax nga jàpp ne dañ ko war a tas?
Parce que dañuy maanaam arnaque politique la.
Arnaque.
Arnaque politique.
Ok.
Parce que bari na tey ñoo xam ne ñu ngi si ñoo xamante ni fal na ne ay ndombay tànk yoo xamante ni, mais ñun bi ñuy mett di dem bi ñoo naa man ak Maam Jaara Faam ak ay dëbboo ñoom, mais ana ñooñu boobu. Mimi Touré bi may dem bi ñoon naa ak Maam Jaara Faam, Aïda Mbodj, bu Ousmane Sonko daana males boobu, Mimi Touré mi ngi ci wetu Macky Sall, waaw wala déet? 14 yi njëkk faatu maanaam ci combat bi, Mimi Touré ngi si Macky Sall di ñu xas ñun. Man mi lu ne traité na ma ko ci biir ma jàppee si kaso bi. Tey mi ngi falu ni Diomaye fal, mu nekk si maanaam di gundaandaat encore. Ñaari gundaandaat am na ko, muy Macky, muy bu Diomaye. Léegi ñun ñi nga xam ñoo fi nekkoon jàppale Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nekkul candidat, Diomaye moo nekk candidat, ñu jàppale nit pour que maanaam intérêt Touba ak Ousmane.
Ndax du dañ la mere rek ndax li nga dem ci
Bu mere ñoo xam lan la mënal. Ku merewul ñi ànd ak Macky Sall, da nga mere ki àndoon ak Amadou Ba ngir intérêt Touba ak Ousmane, waaw wala déet? Ñi àndoon ak Macky Sall ba rey ay nit, ñu sàcc xaalisu réew mi, xas la yow, saaga la fi, tuumaal la fi, tey ñoo nga mën a supporter ba leen ànd ak ñoom dugal leen si gouvernement. Mere wala da nga mere Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xamante ne bi muy jàppale Amadou Ba, Ousmane Sonko taxoon ak Touba. Man lan la mën a bu ma mere? 2 at dem na, mu des 3 at. Est-ce que tax na mu wàññi ko? Damay gën a yokk. Sëñ Touba ma teral man, sama mbir si loxo Sëñ Touba la nekk, nekku si loxol kenn. Waaye man sama ngëm-ngëm ak sama pas mooy jàppale Ousmane Sonko, te loolu laa gëm, te loolu laa muy taw moom laay def, muy naaj moom laay def. Képp ku si mer wala ku si kontaan yaa xam. Ousmane daal mooy sama interlocuteur, moom laay jàpp, jàppalu ma keneen.
Jàppale Ousmane Sonko ci nag?
Ci lépp loo xam jëm na si doxalinu réew mi, dëgg, jub, jubal, jubbanti, wuti ay partenaires indi ko jàppale ko comme ni ma ko yéene woon ba propose ko président de la République, muy 2000 milliards yoo xamante ne depuis 8 weer xaalis baa ngi tëdd ba banque Inde.
Ñaata milliards?
2000 milliards francs CFA. Yoo xam ne ay financement la, ay partenaires yoo xam ne bëgg na ñëw Sénégal investir ko, ba léegi ubbil leen, mutu leen, maanaam mun leen ubbil buntu buñ ko Xëy na si gouvernement bi la.
Lu gàllankoor loolu ci yow?
Man kay laa man mooy wuti partenaire, waaye fekkente ni xëy na ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ak Diomaye yéenewul la nga indi partenaire pour dimbale fa réew bi. Xëy na jàpp na ni bu réew mi développé ci Sonko, xëy na bu laaj ci 2029 mu gën a dox. Damay xaar ba Sonko jël réew mu indi ko. Incha Allah.
Amul leneen loo ci dolli?
Lu ma si dolli, loo ma sa laaj ma teg ko si kay. Ay xam naa ne daal wala mooy tax moom nan bàyyi maanaam mbubboo bi te jéem leen a boole te bàyyi saytaane bi.
Diggante Sonko ak Diomaye.
Waaw, ànd boo xamul kañ la tàmbali, waroo ko jéem a yàq yemal.
Ok, Ismaïla, xam naa.
Voilà, ministre de la République nag moom luy faloo ko folliku la, waaye Cheikh Abdou Bara Dolly yàlla ko fi def ak sëñ bi du jeex.
Jërëjëf. Kon ñu wéy la waxtaan wi, Ismaïla. Xam naa quelques points ñu dese rek, ndax li ñu dese ci waxtu bëreetul, mais dafa am image gu ma la ñaanoon sànq, Ismaïla, parce que moom it leader politique la te ñàkkul ni am na xalaat wala gis-gis ci lu jëm ci liggéey ndaw ñi, emploi des jeunes, parce que dañoo gis tey benn vidéo bu viral ci bërëbu Jojo Glow Skin, mu mel ni dañ doon déposer ay.